Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina wa sayyidina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man daa bi daawatihi wastanna bi sunnatihi wa saara ala hadiyihi bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, bisub ajjuma, di benn fan ci aw Tabaski ci atum 1443 ci gàddaay gi, muy weer wi nga xam ne moo mujj ci at mi. Yàlla nanu ko mottali ak jàmm te fekke ko at yu bare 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 bare. Bala nuy tàmbali waxtaan wi nag, dañuy fàttali sunu bopp, di fàttali ñëpp ne sunu kilifa gu mag gi, Yàlla na ko Yàlla doole sàmm te dolli ko wér te xëcc aw fanam. Teew gi muy teew ci jumaa ji, bari na ci mbooloo yi ñoo xam ne seenu xër ak seenu cofeel ci moom ak seenu safoo gu ñu ko safoo ak sopp gu ñu ko sopp day tax ba ñu di ko dogale, di ko nuyu. Buy ñëw dañ koy dogale, bu toogee dañ koy fekk fa mu toog, suy dellu itam dañ koy dogale. Loolu nag doon lu diis ci moom. Ñu bëgg loolu ñu moytu ko te xam ne suy ñëw, fi muy jaar, ku ko bëgg a séen danga ko séen. Bu toogee itam ñu bari dañ koy séen, buy dellu itam ñu bari dañ koy séen. Séen ba ñu koy séen, ku mu doyul dara dootu la doy. Kon nañu koy may ak yaatu ak dal ak jàmm ba mu dellu. Bu dellu nag, képp ku ko bëgg a ziyaara, saafonteeg moom, nga fekk ko ca barab ba. Waaye daal muy ñëw ci jumaa ji, ñu di ko dogale, mu toog ñu koy fekk fa mu toog, muy dellu ñu koy dogale, loolu lu diis la, lu metti la ci moom. Kon nag nañu ko tàmbalee ci sunu bopp, moytu ko te bàyyi ko, te xam ne gis gi rek doy na sëkk. Loolu la ñuy ubbee di jégglu nag. Waxtu wii nu toll nag, wolof dafa wax ne lu ay di njàmbat. Waxtu wii nu toll nag, dem Màkka mooy waxtaanu ñëpp, ndax dañoo nekk ci waxtoom. Am na sax ci xujjaaj yi ñu tàmbalee dem, waaye xam ngeen ne jumtukaay yi xarala yu bees yi tax na ba fu nit nekk ci àdduna, su ajuma mën naa jàkkaarloo ak waa jumaa ji, di déglu xutba yi, di jàkkaarloo ak julli gi, di jàkkaarloo ak sëriñ bi. Kon nag am na ñu jot a dem, am na ñu des. Ñu ngi ñaanal ñëpp sunu Borom yóbbu leen ci jàmm te nangul leen seenu jaamu, te ñu dellusi ci jàmm, fekk fi jàmm. Fa ñu jëm nag muy Màkka, néeg ba fa nekk muy néeg bi Yàlla, néegub Yàlla bi jëkk ci kaw suuf. Yàlla moom fépp, waaye nag da caa seppi barab def ko muy ab néegam. Mu ne: inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Mu doon barab boo xam ne bu mat a dem la, buñ daan wormaal la démb laata lislaam di ñëw. Bi lislaam ñëwagul sax, ku mosaa daw làqatu ca Kaaba ga ngir ragal sab noon, kenn du la laal. Moo tax mu ne: fiihi ayatum bayinaat maqaamu Ibrahim wa man daxalahu kaana amina.
Waxaat ne awalam yaraw anna ja'alna xaraman amina. Kon barab la boo xam ne ba lislaam ñëwagul sax dañu ko daan waggar di ko wormaal. Barab la boo xam ne moo gënal Yàlla ci kaw suuf, ndaxte sang ba moo ko wax, moo wax ne wallahi innaki la xayru ardillahi azza wa jal. Kon Màkk moo gënal Yàlla ci kaw suuf, te it moo gënal yonent bi ci dëkk yépp. Moo tax mu teg ca ne wa ahabbu biladillahi ilay walaw laa anni uxrijtu minka ma xarajtu. Dañ ma génne, waaye suñ ma génne wutoon Màkka du ma génn. Kon mooy barab bi gënal Yàlla ci kaw suuf, mooy barab bi gënal Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf. Mooy barab bi nga xam ne soo fa jullee genn julli ñu faye la ko 100,000 julli. Wa salaatun fi l masjid al xaraami afdalu min 100,000 salaa. Genn julli nga am ci 100,000 julli, Yàlla def na ko ci Màkka. Kon barab la boo xam ne day mat naa sopp, mat naa dem. Aj Màkka nag ñi ngi ko farataal ci atum ñaareel ci gàddaay gi. Kon lislaam wàcc na Màkka, sang ba am fa 13 at te taxul ñu farataal aj Màkka. Ba mu ñëw Madina am fa 9 at, ñu door a nag farataal ajug Màkka. Kon mooy juróomeelu ponkub lislaam, bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag, ndax li mu làmboo, ndax dafa làmboo ñaq ak ñuqi. Yeneen jaamu Yàlla yi mën naa doon ñaq rek sa jëmm di sonn, wala jaamu Yàlla goo xam ne ñuqi rek lay doon, da ngay làmb joxe. Waaye aji Màkk nag dafa làmboo ñaq ak ñuqi. Kon nag jaamu Yàlla gu rëy la, te itam jaamu Yàlla goo xam ne yonent bi nee na képp ko ko def nañu ko santaane, dara fayu ko lu dul àjjana. Wal xajjul mabruuru laysa lahu jazaun illa al janna. Kon moom dara fayu ko lu dul àjjana. Am na ci saxaaba yi ku ñu wax Amr ibn al Aas, dafa ñëw ci sang bi alayhi salaatu wasalaam ne ko jox ma sa loxo ma jaayanteeg yow. Naka sang bi tàllal loxoom, Amr nee na ma bank sama loxo. Mu ne ma yow Amr, ana lan moo la dal ba ngay bank sa loxo? Mu ne ko bala maa jébbulu kat damay charte. Mu ne ko ana looy charte? Mu ne ko sunu boroom baal ma li ma weesu mooy sama charte. Mu tontu ko ne ko ama alimta anna al islaama yahdimu ma qablahu wa anna al hijrata tahdimu ma qablaha wa anna al hajja yahdimu ma qabla. Mu ne ko xanaa xamoo ne lislaam boo ci tàbbee màbbu na la weesu ci ay ñaawteef? Xanaa xamoo ne gàddaay day màbb la ko jiitu ci ay ñaawteef? Xanaa xamoo ne aj Màkka day màbb la ko jiitu ci ay ñaawteef? Kon soo ajee Màkka ba ñibbisi, baya boo am yaqiin ci ne benn safaan bu la son borom di topp amatul. Muy jaamu Yàlla goo xam ne kon soo ko jëfee dañ lay faral say bàkkaar ba nga mel ni liir bi door a gane àdduna tey. Sang ba nee na ku aj te boole woo ca ab safaan, waxoo safaan, jëfoo safaan, boo ñibbisee da ngay mel ni liir buy door a gane àdduna. Man xajja falam yarfus walam yafsuq rajaa ka yawmi waladatu Ummu. Kon jar na ko. Aji Màkka day yeesal sa kóllëre ak Yàlla, ndax dala sàkk ngay ab jaamam, nga jaayante tàbbi ci diine lislaam. Kon sooy jëfe santaane bi Yàlla, yaa ngi yeesal sa kóllëre ak Yàlla. Booy aji Màkka yeesal sa kóllëre ak Yàlla, da ngay tuubal Yàlla. Aj day dimbale jaam bi ci tuubal Yàlla. Bari na koo xam ne dafa amoon ab nattu ci ay safaan, waaye su ajee Màkk ba ñibbisi dootu jege safaan ya mu daan jëf. Loola ku xool danga ciy teg sa bët. Aj Màkk itam dalay fàttali ne lislaam fii la wàccoon, ña ko doon taxawee, ña ko doon yëkkati fii la ñu nekkoon, ña ca joxe seeni bakkan, joxe ci seen alal, joxe ci seen lépp, fii la ñu nekkoon. Loola nag su boobaa dana tax sab xol gën a am pas-pas, dana tax ba dootoo Ginnaawal dara lu bokk ci lislaam.
Aj Màkka itam, képp ku dem Màkka aji, faaw nga doon muñkat, ndax coono ba noo ko séentoo rek, boo demee da nga gis ne coono ba moo raw na nga ko doon séentoo. Kon nag kuy dem Màkka na nga sóoraale ab coono, waaye nag mu ngib coono bànneexoo ko mooy la am njariñ.
Ab jullit, coonob jaamu Yàlla bu ko muñee, mi ngi góorgóorlu, waaye fexe nag ba di ko bànneexoo, loolu nag mooy dëgg-dëggi la am solo. Wajaal xalaawata al ibadati lada ibadati muxjilatan tajalluda. Dem ba di ko bànneexoo nag, loolu nag mooy mbir mi. Nit ki su ajee Màkka itam, na xam ne lii muy def day sant Yàlla, day sant Yàlla ci wërsëg wi mu ko wërsëgal, day sant Yàlla ci wér gi ak tal gi ak man gi ak fekk gi. Loolu yëpp dafa mat a sant Yàlla. Kon da koy bàyyi xel, day xam ne itam bu demee Màkka dana fa gisanteeg ay bokki lislaamam ñu jóge fu ne ci àdduna. Su ko defee ñoom ñëpp yëg ne li leen boole moo ëpp li nga xam ne moo leen tàqale. Soo ajee Màkka itam, dëgg-dëgg da ngay xam ne nag doomu aadama yi ay nawle lañu, ndax ñëpp ay bokk lu ñu sol, ñëpp ay bokk lu ñuy def, doo xàmmee kenn ak kenn, ka yore ndombo ak tànk ak ka yorul ndombo, doo ci xàmmee kenn. Kon day wane ne kon nit ñi ay nawle la. Mu doon nag amu Yàlla goo xam ne ku ba da ko nim. Am na fu muy waxe naan: labbayka ya rabbi huna fi baladi asa ulabbika bi daakal baladi. Naan yow sama borom, maa ngi lay wax labbayka fii ma dëkk, te it maa ngi am yaakaar ci ne danaa la mos a wax labbayka ca dëkk boobee muy Màkk. Mu doon kon lum bëgg, lum nimse, lum waaj. Mus na ko wax sax ab taalibeem boo xam ne ab naar la fii ci Tuubaa, ne ko ndax bëgg ngaa dem Màkka? Mu ne ko dem Màkk rek laa bëgg, waaye xaw ma nu may def ba dem Màkk. Mu ne ko demal gànnaar waaji te delsi, boo delsee bu soobee Yàlla ma ànd ak yow dem Màkk. Waaye ba mu demee gànnaar ba ca déwén sa, bi mu delsee fekk na boobu dogal bi yegg si ci sëriñ bi ba mu génn réew mi dem ca liggéey ba. Kon da doon lu mu yéene, lu mu nimse. Xajji bi qalbi taqabbal wakfini xataan wal tamxu shayni wa kammil nii bi ma zaana. Moo tax ñi nga xam ne ñooy njaboot gi ak taalibe yi, xam nga ñu xam ne da ko nimse woon, da ko bëggoon. Moo tax ñoom ñëpp ku ko ci man rek di ko def, di joxe sa farata, waaye nag di ci jiital mottalil ko yéene ja nga xam ne moom la yéene woon. Kon képp ku ko Yàlla man loo, bu ko waaj, ndax lu baax di su ko waaj. Alquran nee na fastabiqul xayraat, lu baax dañ koy njëkkante balaa gàllankoor a ñëw, ndax soo dee ndaw néew doole ngi ñëw, soo wéree wéradee ngi ñëw, soo amee xamoo kañ ngay tàggoo ak la nga am, soo ko talee xamoo kañ nga koy bañ a tal, sooy dund xamoo kañ ngay faatu. Moo tax mu ne fa saari'u lil xayri qabla al fawti, na ngeen gaaw njëkkante lu baax balaa faat. Nit ki nag suy dem Màkka, la muy jiital mooy na tuubal sunu borom, te sunu borom ku ko tuubal te muy dëgg ci yow mu jéggal la. Na nga balu xàq ña nga séqal àdduna, koo yorel bor nga fay ko, ku la dénkoon na nga ko ko delloo, sa njaboot nga bàyyi fa loo xam ne dañ cee mën a jàpp ba ba ngay delsi. Te fexewut nag yóbbal bu leew, ndax yóbbal bu leew nag kat mooy mbir mi. Am na ci xadis fu muy waxee alayhi salaatu wasalaam di wax naa nit ki su wutee yóbbal bu leew ba am ko, daal di yëg nag ca waruwaayam wax labbayka, su boobaa suñ borom danaa ko dalal jàmm. Su waxee labbayka rek, suñ borom da koy xamal ne ko moom nangul na ko ak labbaykaam. Bu ne labbayka rek, day am ku ko wax ci asamaan ne ko labbayka wa saadayka, zaaduka xalaalun wa raaxilatuka xalaalun wa xajjuka mabrurun xayru mazur. Danaa ko yow sab yóbbal leew na, sa waruwaay leew na, sak aj nangu nañ ko, amoo benn bàkkaar.
Waaye nag boo amee nag yóbbul boo xam ne lewut mu demee ko Màkka, safaanub loolee lañ koy wax. Yàlla nu ci Yàlla musal. Xam ngeen ne aj Màkka lu metti la woon bu njëkk. Mag ñi dañ daan dem am ay at door a ñibbisi. Ñu dem ba mu doon ay weer, léegi nag mu doon ay fan rek. Loolu kon ku Yàlla man loo bu ko waaj na nga ko def. Te itam benn yoon dong la war, wërul at mu jot. Am na ko mos yonent saa sallam, ndax dafa wax ne: yéen jaami Yàlla yi, suñ borom moo leen farataal aj, na ngeen aj. Am ku ne ko: ak kulla amin ya rasulallah, ndax at mu jot la ñuy aj? Fa sakata, mu ne cell. Mu laaj ko ko ñetti yoon. Sang ba ne ko: law qultu naam la wajabat wala mastataatum. Su ma ne woon waaw rek mu war at mu jot, te kon du ngeen ko man. Moo tax benn yoon dong la war. Waaye ku mu war nag te nga man ko, bu ko waaj, na nga ko def. Waxtoom nag dafa jot, muy weeru kori. Bu ñu waree rek weeru shawwal, muy kori ak diggi ak tabaski, ñetti weer yi mooy yi nga xam ne ci la aj gi di tàbbi. Kon bu ñu woree rek, ku bëgg a tamato mën ngaa armal dem Màkka, demee nga armal def sa umra, nekk fa aj. Boo dee ifraat nag, yore armal nag 2 weer ak lu topp day metti. Waaye daal weeru koor yi bu tàbbee rek mënees na armal. Yàlla nee na: alxajju ashhuru maalumaat. Waxaat nan: yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnaasi wal xajj. Kon mooy kori ak diggi ak tabaski. Su ko defee nag, ki nga xam ne day dem Màkka, bu demee, li ëpp ci waa réew mi nag Madina la ñuy njëkk a jaar. Am na ay benn benn yuy jubal Màkk, waaye li ëpp ci waa réew mi Madina la ñuy njëkk a jaar. Te soo jaaree Madina ba julli ca jumaa ja, ziyaara ku tedd ka, dem ca barab yamata ziyaara yépp, muy Baqiya ak Uhud, masjidul Qiblatayni, masjidu Quba ak barab yu tedd yépp. Boo noppee nag ba war a dem Màkka nag, fa nga dal rek fa ngay arma, fa ngay sangoo, fa ngay solo sa armal, door a dem nag ba ca masjidul miqaat, muy Dul Xulayfa, ñu koy wax masjidul miqaat. Su ko defee fa la nag oto yi di taxaw, fa ngay wàcc, fa ngay nag jullee sa ñaari rakka ci Fatiha ak Kafirun ak Fatiha ak Ixlaas nag, fa ngay yéene nag sag aj. Fi ngay yéene nag, fa ngay yéene aj bi nga bëgg a aj, muy ifraat wala tamato wala qiraan. Waaye li ëpp nag ci waa Sénégal te tënku ci ngirum imam Malik dañuy ifraat. Te ifraat mooy nga aj dong dong, bañ caa boole leneen, ba aj gi jeex nga door a umra, ndax moo gën a noppale te itam moo gënal sunu imam, mooy al imam Malik. Moo tax li ëpp ci waa réew mi noonu la ñuy def. Boo ziyaara Madina ba noppi nag bay dem Màkka, fa nga dal, fa ngay sangoo, fa ngay lëkkaayoo sa armal, fa ngay waaje, fa ngay defee lépp nag, door a dem ba ca masjidul miqaat nag. Soo demee nag fa ngay jullee sa ñaari rakk, yéene nag. Soo yéene nag tàbbi ci aj. Léegi nga tàmbale nag di labbayka, sa oto nag di labbayka nag jëm Madina, jëm Màkka al mukarrama, di labbayka. Boo sonnee dallu. Te yi may wax yépp nag daanaka jërta yaatal, ndax Yàlla def na ñiy dem Màkka dañuy ànd ak mbooloo yoo xam ne ñoo leen di saytu, ñoo leen di teete, lépp lu ñu war a def ñoo leen koy xamal, lépp lu ñu war a moytu tam ñoo leen koy xamal. Ba tax na ñiy dem Màkka te ànd ak mbooloo yooyee, kenn ku ci am jafe-jafe daanaka amul. Su ko defee nag dem Màkka, boo àggee Màkka nag, ni ma ko waxee, daal di jubali ci Kaaba ga nag. Soo demee nag def la nga war a def, te loolu duñ ci dugg ndax du xaj ci waxtaan wi. Waaye ñu ngeen di àndal, ñu leen di saytu, ñoo leen di wax leen lu ci nekk nañ koy defee, lu ñuy bàyyi lu neen tam nañ koy bàyyee. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla ñëpp ñi dem, Yàlla na leen Yàlla nangul seenu jaamu te ñu ñibbisi ci jàmm, fekk njaboot gi ci jàmm. Ñi demagul tam te am yéeney dem, Yàlla na Yàlla mottali seen yéene. Xanaa di fàttali ne sunu kilifa gi, Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm te dolli ko wér. Buy ñëw ci jumaa ji ajjuma, ni ñu koy dogalee diis na gann, waaye dañ koy dogale di ko nuyu. Bu toogee ñu koy fekk fi mu toog di ko nuyu, buy dellu ñu koy dogale di ko nuyu. Loolu diis na gann, gis gi rek doy na. Képp ku bëgg a ziyaare, del nekk ba mu dellu ca kër ga nga fekk ko fa, door a ziyaara. Boo ko soxlaa nga wax ko la nga ko soxlaa, waaye daal di ko dogale di ko nuyu diis na gann, te munta jàkkaarloog mbooloo mi naan bu ma kenn nuyu, ndax woromay lislaam mu ak woromay yoon wi moo ko mayewut. Waaye nañu ko xame noonu. Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm te gën koo may Fanu gudd te may ko ay dolli ko ay ndam, te lépp lu mu sumb rek Yàlla na ko yeggale te ñu ànd koog moom. Kon aj Màkka nga noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.